Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay delloo ziar.
Ginnaaw bu la nuyoo, lan moo gën a fës ci la xibaar?
Xibaar yi dañu koy doori ak jéyi bi am foofee ca Ndar. Mu mel ni nag ak gaal gu yaboon 327, mu mel ni ñu bari daan daal dinañ cay ñàkk seen bakkan. Gaal googee nag ma nga ba woon foofee ca Joal ci mercredi bi nga xam ni moom la ñu dal di génn. Mu mel ni nag ña nga xam ne ñoom ñoo ko teewee indi nañ ci ay leeral ci micro Pape Khalilou Ba.
Phénomène immigration clandestine dafa mel na jeexagul, ndax ab gaal bu doon dem Espagne, ñu dem ba ci biir daa dee réer, gaal bi wëlbatiku moo dellu si ba ci bël bi, daa dee suux ci waaxu Ndar yi fu ñuy wax Salsal. Gaal bi mi ngi yeboon 327 personnes, waaye am 24 personnes yoo xamante ni ay victimes lañ si. Am na si ay évacuation yoo xamante ni def nañ ko si ba ci hôpitalu Ndar. Sol nañ sunu dàll dem rencontrer ñi nga xamante ni ay témoins lañ fa.
Waaw, man maa ngi fi woon nag gaa ñi daal, équipe bi nga xam ne moom mooy gis ngeen leen nii, ñoom ñëpp ñoo ngi ne actuellement nekkoon fii sur le terrain àndandoo ak man. Waaw, fii nag actuellement trouvé woon nañ fi lu tollook ay 20 et quelques personnes yoo xam ne dañu xawoon a sonn, mais malheureusement am na ñoo xam ni sama borom jël na seen bakkan, muy ñaar pour l'instant. Am na kenn koo xam ne nag mi ngi nii dafa xaw a sonn parce que y avait 27. Waaw, gaal gi nag yeboon na plus de 300 et quelques personnes, daanaka moom la ñu jëlee si benn mool. Waaw, mais ñoom Joal la ñu tëmbe. Avant leur départ am nañu 3 fan, mais après bi ñu demaatee sur le parcours def nañu une semaine, Nouadhibou la ñu retourné. Waaw, actuellement tey loolu moom moo doon image du jour bi ma amoon fii. Maa ngi leen.
Métti na trop. Kii Joal lañ jógee depuis mercredi, ñu ngi ci ndox bi boo tey mercredi. Léegi dañoo dem boo côté Maroc, capitaine yi nee nañ reer nañ ne kon reer nañ, léegi nañ dem. Mu ne ko jooñ léegi amul problème, nañ dem. Ñu indiwaat ñu 327 personnes. Lu ñu nekk di ñëw kenn deyul foofu de, mais lu ñu ñëw ci ba ci kii bi bël bi, waaw, xam naa yu bari dañoo ñàkk ci seen bakkan de.
Mën nañu 20 ci 20 yooyu, ñett ñoo ci amoon ay blessures yu grave, ñoo ci amoon blessures yu grave. Ñett yooyu amoon blessures yu grave, kenn ki moom mujjee gaañu ci biir service bi. 17 yi ñoom ay blessés légers lañ, ñoom ñëpp ñu ngi leen jël en charge ci biir service d'urgence bu nekk ci biir hôpital.
Mu nekkoon situation bu catastrophique, situation bu doy waar, surtout période bi nga xamante ni ñi ngi jëm ci wàllu ay élection présidentielle. Ndeke xale yi ba léegi seen xel génnugul ci yoonu émigration clandestine jëm Espagne. Ñi ngi xaar nag li nga xamante ni moom mooy réaction autorité yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, ba xam yan dogal la ñuy jël ci gilo phénomène. Pape Khalilou Ba, Saint-Louis, MMD Media TV.
F24, FC25 ak plateforme Aar Suñu Élection, ñoom nag daal dinañuy yëy yàbbi ci proposition bu dialogue bi président Macky Sall woote woon. Ñoom nag ànduñu benn yoon ci datub 2 juin bi nga xam ne moom la ñu bëgg amal ay élection. Loolee waral nag ña ngay dànkaafu Conseil constitutionnel ngir mu mën a jël li nga xam ne moom mooy ay responsabilités am. Loolee ñu ngi ko xam ne ci janook taskatu xabaar bañ doon am le li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Ba muy tàmbali wax ne lii jaaduwul, amul benn légalité, amul benn légitimité, malgré tout def nañ ko. Te lu ñu def mooy li nga xam ne mooy le président bëgg, maanaam ñu yokk mandaam. Donc le président loolu la bëgg, loolu la dialoguiste yi yoo def ba ñun nag mënuñ nangu loolu. Gëm nañ ne Conseil constitutionnel moom mi nga xam ne quand même moo nekk quelque part, moo war a garder li nga xam ne mooy orthodoxie constitutionnelle bi, dina ci indi, dina ci àddu, dindi loolu yëpp ba mu set wecc. Bu ko dindiwul nag, ñun askan wi ñoo war a taxaw.
Commission boo xam ne moom mooy tànn ña fay toog, Ismaïla Madior Fall jiite woon ko, moom mi nga xam ne lépp loo xam ne jilaawaali la fii ci wàllu droit moo ko fi indi. Parce que bu ñu fiy wax waxu juin ci diggante bi moom mu dem, gisuñu kuy jiite réew mi, lu ne mën na fee xaj, te loolu vraiment du ci anam yooyu lañ ko joxe woon nguur gi moom ci boppam.
Moom Aminata Touré moomee sax la ñuy des ba tey. Moom nag daal dinay addu ci projet de loi amnistie générale bi nga xam ne nag ña nga koy proposé. Moom la mu daal di xamle mooy war nañu def enquête ba mën a xam responsable yi nga xam ni ñoom ñoo def yenn ci ay jéeya. Aminata Touré, ñu teewlu ay kàddoom.
Loolu benn jàmp amu ci, man gisuma lu jàmp, parce que li jàmp kay mooy ay élection. Bu fekkee da ngaa bàyyi élection yi ne ci loo xam ne lii ay doomu jàmbur la ñu rey, ñooñu seeni wayjur ak seeni mbokk ñooy wax ndax mën nañoo baal wala ñu mënoo baal.
Président Macky Sall ak député yi juruñu xale yooyu gaañu, xale yooyu loru du moom moo leen, moom moo leen jur. Ñooñu nag dañu ba war a xam mën a dëgg, mën a xam dëgg, parce que nee na waaw lépp pour ñu jàmmoo la, waaye balaa nga am jàmm dañuy wane dëgg ba noppi, xam kan moo santaane woon loolu, kan moo def ñaawteef yooyu. Bu nuy waxtaan nag di baalante suñu biir, après ñu xool ko. Bu fekkee ne nag yoon aussi dafa war a topp ñi nga xam ne ñoo boom xale yooyu, yoon topp leen. Moom ci boppam président Macky Sall boobu maa doon ministre de la justice am, mais dañoo topp Hissène Habré 20 at après ñaawteef ya xam xewoon ca dëkkam. Waaw, kon yow nga bëgg a ëlbatiku la xew ci sa réew, te yow sa communiqué gouvernement ne rey nañ fi ci bu yàggul mois de juin dernier 16 xale, ñeent teguwaat ko ci événement yi am, ñu ne non non non, nañ gas lépp suul. Man d'accord ma ci loolu.
Ci mbirum dialogue boobee la ñuy des ba tey ak it yenn ci ay candidats recalés yi nga xam ne boobu moytuwul mën nañoo bokkaat ca course ba, ndax loolee nag du nekk ñàkk a wekk Conseil constitutionnel, bu ñu sukkandikoo ci Moundiaye Cissé, njiital ONG 3D, ñu teewluy kàddoom.
Jëkk bi moo taxoon ñu reporté woon élection locale yi, moo taxoon ñu dindi parrainage bi ci élection locale yi, moo taxoon également ñu indi ne maire yi dañ koy tànn directement, duñ ko tànn de façon indirecte. Dialogue bi ci topp moo indi tey ñu indi ñu soppi yenn article constitution bi ak code bi ba Khalifa Sall nga xam ne ak Karim Wade mënatuñu woon bokk, mën a bokk. Man li ma jàpp mooy dialogue bi, Conseil constitutionnel jël na décision ne ñii ñooy candidat, moom mu bëgg ñu tijji candidat yi dugal ci ñeneen, xoolaat leen. Loolu kay dina nekk jafe-jafe bu mag parce que xamuñu fu ko conseil war a mun a teg. Conseil constitutionnel, constitution bi moo ne ndogalam kenn mënu ci dellu si. Génn na wenn liste na ñii ñooy 19 yi war a dem ci élection, mais loolu dialogue mënu ko war a mën a soppi. Candidat yi nga xam ne dañ leen validé mooy fu mu toll nii candidat yi jëm ci élection. Maintenant date bi mun na soppeeku. Maintenant pour que candidat yi dem ci élection soppeeku, il faut que conseil jëlaat beneen ndogal pour loolu mën soppeeku. Mais ba fu may wax ak yow ni 19 yooyu ñooy candidat yi war a dem élection.
Ñu wax it ci loi d'amnistie boobee ba tey ak Cheikh Abdou Bara Dolly. Moom nag la mu daal di proposé bokk na ci 100 milliards yoo xam ne nag dañ koy jox ak ndàmpaay ñi nga xam ni ñoo nekk ay victimes ci yenn cay manifestation yi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci atum 2021 ba léegi. Cheikh Abdou Bara, ñu teewlu ay kàddoom.
Leneen li nga xam moo jëm ci mbirum amnistie bi, wax na ko démb, waxoon na ko barkaati démb, wax na si ak ñun aussi. Amnistie bu ñu koy def pour fàtte, pour jéggale, pour baale, tàppe xol yi, pour continuer 2024 nekk élection 2024 boo xamante ni bu bees lay doon. D'accord naa pour ñu waxtaane ko, waaye bu ñuy def amnistie war nañoo fàttaliku ñun rey ñan lan. 60 nit faatu nañ depuis 2021 ba léegi. Nan lañ leen di def? Dañ leen di indemniser waaw wala déet? Ñi ñàkk seen i cër nan lañ leen di def? Dañ leen di indemniser waaw wala déet? Ñi ñàkk seen liggéey nan leen def? Dañ leen di indemniser waaw wala déet? Ñi xamante ne dañoo ñàkk seen matériel nan lañ leen def? Dañ leen di indemniser waaw wala déet? Loolu moo tax ma ni balaa loi amnistie bi ñëw Assemblée nationale, maa ngi propose ñu génn 100 milliards francs CFA teg ko ci kaw table, teg commission boo xamante ni ñi nga xamante ñoo lor woon ci événement yooyu ñu dàmpe leen ko. Bu ko defee nag su boobaa ñu toog waxtaan, xool li gën ci réew mi ñu def ko, fàtte leen pour que mën a continuer élection yi fi ñëwaat, kenn ki nga xam moo ko war jiite mën a tal leneen lu nekk di fayantoo ak di toppante. Parce que tey jii président Ablaye Wade bu ko neexoon avant muy dem mu dugal loo am na si boo xamante ni lépp loo xam ne day jëm si mbirum crime économique mu effacé ko. Su boobaa gars yi kenn du fu nekk di topp kii wala kee, mais malheureusement defu ko. Loolu moo tax ki nga xam moo ñëw, bi mu ñëwee sukkandiku si politique, ubbi CREI yi, topp ay nit ba tey liggéey bi tardé. Tey bu ñu ñëwee jël réew mi 2024 ak coalition bu ko mën jël wala nit ku ko mën di jël bëgg a ubbiwaat ay dossiers judiciaires yoo xamante ni daf lay tardeel, loolu su boobaa tamit yaakaar naa ni du tax nga liggéey ci 5 ans yooyu noonu. Moo tax buñ koy def nañu ko encadré, Débloqué 100 milliards yoo xamante ni ci biir Sénégal lay jógee, ñu teg ko maanaam fenn foo xamante dafa am commission boo xam moo koy seere. Képp koo xamante ni da nga fa amam blessé, wala nga faatu, wala nga yàqule, wala nga ñàkk sa liggéey, ñu indemniser la pare, jéem a nag xool bu fekkente ne ñi nga xamante ni ma mën na leen a pardonner, ñu pardonner, parce que ginnaaw ay ginnaaw loo gis nag ci waxtaan lay mujj.
Loolu nekkoon kàddu yi Cheikh Abdou Bara Dolly doon ardu ci mbirum amnistie bi nga xam ne nag la mu proposé bokk na ci 100 milliards ngir ñu jox koy ndàmpaay ñi nga xam ne ay victimes lañu. Ñu waxit ci leneen, mooy wutali foofee ca Pikine Nord, askan wa yeewoo ca Ndiassane extension. Ñoom nag ànduñu benn yoon ci kër suuf ba nga xam ne nag nar nañ ko joxe ci seen quartier boobee. Loolee waral nag ñu def kuréel ngir nag daal di contrer mbir moomee. Xaadim Mbeng moo yore seen ak kàddu, ñu teewlu ko.
Ñu topp ci di dox di dox 4 ans, 5 ans, solution amul. Tey ñu ñëw xëy ñu ne dafa am benn affaire bu ñu taxawal fi te ñun yëguñu tinuñu. Ñu ñëw ñu fekk ku ñu fi fekk muy liggéey, ñu laaj ko, mu ne hangar la fi tabax. Mu ne 72 mètres carrés ak 24 mètres sur carré, plus de 7 mètres carrés. Tey jii ñoo xamante ni tey ndox mi commencé naa taw fii ba nit ñi génn seen kër, ñu am jafe-jafe, ñu bugg fi planter beneen bâtiment bu nekk 7 mètres hauteur. Est-ce que loolu jaadu na? Jaaduwul. Duñ ko nangu, duñ ko nangu. Te gatsa gatsa bu ñëwee, ku deewul doo gor. Te ñun pare nañ pour dee fii ñun, parce que ñun tam fii lañ dëkk, parce que fii lañ dëkk. Suñu papa yi ba léegi mënuñu am jumaa bu ñuy jëlee, dañuy dem di jullit fajar ñu leen agressé. Est-ce que loolu rafet na? Ay xale yu ndaw fii lañ leen violé si site bi, du benn du ñaari. Est-ce que loolu rafet na? Mais désormais dootu amati.
Ñu wax it ci jafe-jafe bi nga xam ni nag liggéeykatu collectivité territoriale yi ñu ngi koy dund ak premier ministre bi nga xam ni moom mooy Amadou Ba. Ñoom nag dañu xam ne ni moo bloqué accord ya nga xam ne nag trouvé woon nañ ko ci ay salaire ak ay indemnisation ya nga xam ni dañu jàpp ni woote taxas genn wet daf si am. Loolee waral ña ngay woo ki nga xam ni moom mooy Amadou Ba ngir mu saafara yooyu lay jafe-jafe. Daouda Bodian nekk responsable ci boobu la intersyndical lañ ciy teewlu.
Aujourd'hui, agents municipaux yi ak agent état ñoo yem àtte, ñoo yem conditions yi ñu leen di recruter, ñoo yem conditions yi ñu leen di gérer. Li nga xam ne loolu la ñu war a fay maire ak président conseil départemental, ñoo ñu ko war a fay. Donc seen absence, comprendre ma ko. D'ailleurs, nous pensons que combat bu duré ba léegi, c'est parce que maire, en tout cas exécutif locaux yi, jàppuñu ci. À partir de demain, 96 heures de grève la ñuy def. Mardi suba, mercredi, jeudi, vendredi. Semaine prochaine nag, 120 heures de manière illimitée la. Tant que amuñu satisfaction ci lii nga xam ni moom li ñuy laaj nii, suñu àq ak suñu yelleef, on laajuñu leneen. Dañu exiger le respect de la parole donnée. Dama jàpp ni autorité, par exemple, boo àggee à un certain niveau, waroo da nga war a sàmm sa kàddu. Parce que état, c'est une entité organisée. Ñoom ñooy garantie des lois et des libertés. Lii agent yi laajuñu leneen lu dul l'application stricte de la loi. Li loi bi wax mooy am nañ am droit ci revalorisation bi, nañ ñu ko jox. Et puis ñun dañ ne processus waa CPACB nee nañ leen commencé leen rek. Bu ñu commencé, au fur et à mesure ñu régulariser situation yi, au fur et à mesure agent yëpp du jël seen ak seen yelleef. Exactement loolu kese la ñu laaj. Donc loolu duñ ci dellu ginnaaw tant que loolu amuñ ci satisfaction.
8 waxtu toftal 15 simili, pàcc gu mujj gi ci xibaar yi, édito lay doon ak Adjuma Diop.
Élection yéen a yey sax nag pour dàqati dàqaat ak def ay pexe nu yëf yi mën a yeexee, ndax guddi yi du seeni ay guddi. Mu ne day du dellu gannaaw benn yoon, parce que askan wi yaakaar yu tas lañu nekkee ak yéen. Boo demee ci wàllu napp gi, nappkat yi nee nañu état bi mooy responsable lu géej gi ni mu ñàkkee ay jën. Baykat yi nee nañu état bee leen seetaan ak seen bopp, ba tax ñiy bay nawet ak ñiy mbay noor, amul kenn ku kontaan ci gouvernement bu Sénégal. Boo demee ci artisan yi, ñoom la seen xol gën a jeex. Fàttewu leen plus de 5000 personnes yu ñu déguerpir fii ci ancienne piste. Boo demee ci école yi, jàngalekat yi ñu ngi ñaxtu, ña ñuy jàngal di ñaxtu. Boo demee ci l'hôpital yi, ñi tawat di jàmbat, ñi leen di faj di jàmbat, ba ci sax béréb bi ñuy fajoo ñu ngi jàmbat. Bu ngeen demee ci transport, ñu ngi jàmbat. Bu ngeen demee ci wàllu gestion, ñépp a ngi jàmbat nga bi nuy baaxul. Bu ngeen demee ci wàllu mën-mënu nit ñi, muy pouvoir d'achat, kenn ku ne foog nga ni souffrance bi ngay dund, yow dong yaa koy dund. Ba sax foofu ñu bëgg ñoo tàmmal ni Gor su nekk la muy wéyee, Yàlla bu ko saay-saay xam. Maanaam dara doxul, lépp sëngéem ci Sénégal. Ndaw ñaa ngi nii aw ci géej gi dem immigration clandestine, ñenn ñi aw nii ci désert bi. Ñu ëpp ci ñoom du ñu yegg te du ñu dellu soit, dañuy faatu. Ñenn ñi dañoo tagga témbe, ñenn ñi nekk ci ay kaso, ñenn ñi def lu leen neex. Ngeen di gën a promouvoir lekk lu lewul ak def lu la neex ak jaay doole. Waaw, bis bu askan wi yeewoo, xam ngeen ni ñi dong la mën a demee. Moo ne day xeex la boo xam ne li koy suuxat moo ko sookee. Ñàkk a man gi ngeen ñàkk a man ak tële gi ngeen wan askan wi, daa mel ni kanam lay jëm. Ndax bu njëkk sax neexoon ngeen askan wi tey def ci ak tële, waaye tey bu ngeen ci boole ñàkk a neex askan wi ànd ak ñàkk a man gi muy tële gi, da ngeen di gën a sori askan wi. Ngeen nangu ko ak ngeen ñàkk ko nangu, seen cin moom bax ngeen li ngeen di bax ba noppi. Lu ngeen ci yokkaat ak ñeer lay doon, muy liy wàññi quantité ndox mi ci kaw diir gi. Te ngeen a dem bala moo rafet, te jekkal ko bala moo rafet. Waaw, ñun umpale wuñu ni ay Sénégalais ngeen comme ñun. Loolu moo tax ñu wóolu leen, fal leen. Am na kàddu yoo xam ne daanaka wax ko jëru ko, waaye comme ay Sénégalais ngeen, gëm leen ni ñun tam ay Sénégalais lañu. Fal leen te am sañ-sañu folli leen, te am xemmem teefu itam folli leen, comme ni ñu ko démocratie maye ak yoon. Waaye bu fekkee folli gi dafa jot, ngeen continuer mooy ci ndax doole ji ma la joxoon, dafay mel ni yaa ngi commencé di dëggaate li ma séddoo woon ak yow. Muy nga téye sa sañ-sañ, ma téye sama sañ-sañ, te ku nekk garde ngoram te xam ni Sénégalais la. Jaadu na ngeen nangu ni da ngeen a échec. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daanañu wax naan ci jamono bu ñu demee ba diine échec, nguur yi échec, te ba léegi nanguwul ñu dañu échec, dëgg-dëgg caaxaan la. Te li jaadu woon moo ñu delluwaat ci ki ñu yónni woon mission bi, ni ko dañoo échec. Yéen waa nguur nag, doxalu leen kenn mission ku dul askanu Sénégal, te askan wi xam na ni yéen da ngeen a échec. Pourquoi pas alors ngeen nangu ni da ngeen a échec ci kanamu askan wi? Tey secteur yi benn doxul. Bi gën a yomb ci wàllu organisation muy organiser ay élections présidentielles. Pendant un an ñu nekk ci di ko lawti lawte. Dina am troisième candidature, du ko am. Dinañu def élection, duñ ko def. Dañuy segg ci parrainage yi, dañu créer ay kuréel, les spoliés, les recalés. Bu yàgg ñu dàq datu élection. Finalement ñu imposer ñu dialogue. Man de defe naa ne sax dialogue li muy tekki mooy ñu réeroo woon sax faf juboo, waaye ay dialogue yi tax askan wa gën a réeroo, ça pose problème. C'est vraiment paradoxal. Seen dialogue bii bokkul ak dialogue yi taxoon ñu indi baatu dialogue. Dialogue da doon tax nit ñi suudee. Par contre yéen seen dialogue day tax nit ñi gën a féewaloo. Kon war nañu jàngataat lan moo ñu dal ak lu nekk ci ñun pour ñu comprendre dëggantaan message bi ñu Yàlla yónnee. Ñun safanduwuñu ak ku tooñ as gor. Kañ la ñuy génn ci guddi gi nag? Que chacun prenne ses responsabilités ngir ñu sauver le Sénégal.
Fi la ñu ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi, dañuy delloo lenge yi mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, gannaaw ba ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Maam Khalifa, maa ngi lay fayat bu baax a baax, macha Allah, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru bi réew, di jaajëfal El Hadj Mansour.